Ñu ngi file ci Touba gare bu mag nekk ci xolu Touba, di barab boo xamante ni itam daanaka day mel na melokaan woo xamante ni yi fi xew ak yi fi am, ku ci tegul sa bët day buñ la nee am na ci dëkk bu sell bile doo ko mën a gëm. Démb nag ci samedi bi ñu yeewoo fi xew-xew bu doy waar.
Démb la damaa xëy si sama yaay ji ma dendal ni na ma daa am kuñ faat fii, te ngaa dem xool ko ndax dañ ko xam. Wallaay azim, ndekete bi ñu demee suñu dëkkandoo bi doomam la.
Xale bi nag fii la nekkoon ak ñun. Papaam soudeur métallique la, moom soudeur métallique place baayam la nekkoon, ndax mi ngi doon jànge fii ci yoonu Belel. Ginnaaw bi la ko papaam indi fii muy jàppale papaam ak beneen magam. Ah, jeudi moo ñu attaayaal. Wax dëgg Yàlla am xamuñu ko ci lenn lu dul liggéey wàcc. Xëy na xale bu nekk dina def yëfi xale. Démb bi ñu xëyee, man dama tombé magi papa moo ma woo ne ma kaay am na ku ñu rey fee. Man dem naa ba àgg sax mais xàmmewuma ko, ndax xañ na ñemewuma seetaan yu mel noonu. Ginnaaw bi la am ay xale yu ñëw ne est-ce que réellement yéen xool ngeen ki ñu tey? Ñu ne ah, ñun de xamuñu ko, gis nañ ne am na ku ñu rey rek. Benn booy fii bu fondo daan ne xool leen ko, Elimane Thiam la. Ci la sërif demaate, mais moom itam xamu ko 100%. Ñu woo magam bu ñuy wax Balla. Balla bi mu ñëwee nag la ne kii Elimane Thiam la. Lii lañ ci am.
Bon, anam yi ñu ko fekkee mooy dañu ko rey, dañu ko dóor ay briques. Ay briques lañ ko dóor, ay briques lañ ko dóor ci kanam, ci bopp bi, mu tuul fi deret yu bari. Ndax boo gisee ni ay briques lañ ko doon dóor, da ngay xool ni deret ji mi ngi doon tas, mi ngi doon taq ci di tis di taq ci miir bi. Yàlla dogal ñu sumi tubéy ju ñuul ji mu yoroon, tëral ko noonu, ñu muur ko benn saako.
Waaw. Loolu nag metti metti metti, doy waar, ndax fekk nañ ko wax dëgg Yàlla am kanam gi lépp dafa yàqu, kanam gi lépp dafa yàqu. Moo tax sax ñun xam nga nit ngay dund ak moom chaque jour muy sa doom, ndax sa am nga sax doom yu mag yu ko mag, nga dem ba tiim ko mënoo koo xàmmee. Metti na moom, kanam gi lépp a yàqu, dañ koo jëbi, dañ koo gaañ, ndong gi, loxo yi, man daal doy na waar daal.
Mu mel ne nag ay at a ngi nii ñu ngi yuuxu wàllu, waaye itam di sàkku ndimbal ci kilifa yi ne ci dëkk bu sell bile ngir ñu taxawul leen ci barab bi nga xamante nii day daanaka moo leen tee nelaw. Mu mel ni boobu ba léegi ñu ngi woote wàllu di sàkku ndimbal, mu mel ne dañ leen a déggul.
Te it maanaam fii amul benn sécurité. Lii ñuy def nii sax, lii dafa am nii rek, waaye jigéen ñi sax dañ leen di violer fii.
Kon mu mel ne xeet yooyu yàgg na fi.
Yàgg na fee am. Fii yàgg naa am ñaawteef yu mel nii. Dama ne la fii nit dina fi dugg ba ci yàgg mu ne pëccet daw. Fii kar nañ fi ay nit ba tàyyi nga xam ne nii tey daw ñëw fii ne nangu nañ sama portable. Ñun ñooy dem ñëw nangu portable bi delloo ko, bu dul benn du ñaare.
Barki dem damay charge sama téléphone fii, dem ci wana wi di duy ndox pour jàpp bi, damaa ñëw fekk ñu rocci téléphone bi. Wallahi asim, li ñuy dund fii ñu nag Yàlla rek ko xam. Ci kaw tabax yi la ñuy fanaan, ci kaw tabax yi la ñuy fanaan. Boo duggee ci, boo yéegee ci kaw da ngay leen fekk ci kaw, fi la ñuy fanaan, wala ñuy yéeg ci tabax yu eggul yi ak yoo xam ne bunt yi riiral, dañuy wàcc ci bunt yi di dugg ci biir. Fii doy na waatu, lu ñu fi dund ñu nag Yàlla rek ko xam.
Keroog moom fi jaaree yore sama rajo, benn booy bëgg koo ko xale bu ndaw nii ma bëgg koo dóor la, gars yi jóg ne ko sëñ bi amuñ ñoom wax, amuñ ñoom dara, sëñ bi la ñuy romb dem yoonam. Bu ñu nuyoo ñu nuyu ko, bu ñu nuyu ñu jàpp suñu jàmbur, waaye nag alal jàmbur waroo koo jël di ko yóbbu.
Wax kilifa yi ni leen fii ci gaar bi moom solution bi mooy ñu xool nu ñu toje tabax yi, raase ko, dégg nga, parce que tamit wax naa ko barki démb, bu ñu mënee def déguerpissement, toj ay jàkka, toj fi ay jumaa yoo xam ne man àndoon naa ci, ñu dindi fi ay magasin, toj fi ay kër, toj fi ay fondation yi jàmbur, ah dindi fi ay station, ay pompe jàmbur, station yu bare bari ñu dindi ko ba dëkk bi leer naññi. Loolu biñ ko fi def booba ci ndigalul Serigne Cheikh Mati Lay la woon. Yàlla dogal ñu ànd ko woon ak commissaire Modou Mbacké Diagne, ànd ko ak waa gendarmerie ci ndigalul Serigne bi, jaar ko ci maire bu Touba, jaar ko ci préfet, ñu def ay arrêté, ñu dindi lépp ba mu leer naññ naññ. War nañoo mën a dindi foo xam ni ay bakkan ñoo fay wadd, te fii du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Bon, violé nañ fa ay nit, xale fii ba mu ñàkk bakkanam, def nañ ko fi mag. Bon, def nañ ko agressé nañ fa ay nit ku ne, waaye ñiy agressé nag ak ñi koy def dañuy sàcc comme ni ñëpp di sàccee. Bu police ñëwee jàpp ba dem yoonam, ñu gaawaat ñëw campé wu. Ñu nit parfois ñu dugg jël ñenn yóbbu police, buñ demee ñi ñu dellusiwaat. Bon, affaire nawet ci lañ nekk ak affaire yu bare bari yoo xam ne nawet baa ngi ñëw, màggal gaa ngi ñëw, yooyu yëpp da ciy suyee pour gaa yi bari fi. Bi ci des mooy Touba dafa rëy léegi, duutu ab dëkk, am réew lay doon. Kon kilifa yi War nañoo jëlaat beneen matat sécurité.
Touba kat mi bëgg ëpp doole.
Waaw, lii di sàngara la, lii ay paaka la ak ciseau, lii ay cornet yamba la, ñaari cornet yi lu ci ne yamba la. Moom lañ jot a gisagum suba gi.
Ci biir nga ko jëlee.